Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Jàngeen jëf. Yoon dal na ci kaw Moustapha Diakhaté. Réew mi Quotidien moo yëgal tey ni moom député ba woon bi nga xamante ne teg nañ ko loxo fan ci ginnaaw. Àttekat bi mujj naa ngàll ci ndodom 2 weer yi nga xamante ne dina ko tëdd kaso, gannaaw lu nu koy toppee muy wàllub kàddu yi ñagas yi nga xamante ne daf ko jaarale ci système informatique. Yéenekaay bi ci biir di nettali ana naka la audience bi tëddee ni ki démb. Waaye gannaaw daanu 2 weer wi nga xamante ne ngàll nañ ko ci ndodd Moustapha Diakhaté, Vox Populi di yëgal ni kon moom ak i avocat nee ñu daañu def appel. Kàdduk maître El Hadj Diouf, kenn ci ñoom, ci biir yéenekaay bi nekkoon bile dogal ab njuumte dëgg la ci wàllub yoon, te yëf yi daanu ko yóbbu ca cour d'appel bu Ndakaaru. Keneen ku ñu yóbbu ca kaso ba, Les Échos di yëgle ni kon mooy Samuel Sarr, ndax démb lañ ko duut ab mandat de dépôt gannaaw lu ñu koy toppee muy abus de biens sociaux. Kàdduk Cheikh Tidiane Sy mi nga xamante ne nekkoon na jëwriñ ci Sénégal ne laata muy jóge Dubaï, Samuel Sarr xamoon na ni dinañ ko teg loxo, waaye teewul jël na dogal daa di ñibbisi. Li xew démb ci wàllub yoon moo tax Le Quotidien gis ni ab bëccëg la bi nga xamante ne pen yi daal ma nga doon mel ni tulleeg male, ndax Moustapha Diakhaté mi nga xamante ne tëj nañ ko 2 weeru kaso, Cheikh Thiam yi tamit benn weer lañu ngàll ci ndodam, Samuel Sarr moom ab mandat de dépôt lañu ko yóbbu démb. Waaye ci Dakar Times ay awakaam yëkkati ci ay kàddu ne lii ab commande politique la. Keneen ku ñu duut ab mandat de dépôt ni ki démb mu ngi ci Libération, Sakorika mi jàpp ni li mu nekkee Jérôme Bandiaky moo ko waral. Moom nag ma ngay tuumal élément de sécurité bu APR bi lu jëm ci wàllu règlement de compte. Ci kanamu enquêteurs yi tamit nettali na li nga xamante ne moom moo waral sniper di doxalee nii ak moom, ndax lëkkaloo bi nga xamante ne moom la sekkoon ak magom bi di Doudou Ka dañu ko dakkal. Emmanuel Macron mi dakkal dikkom ci Ndakaaru ngir teewee Caaroy 44 bi ñu war a fàttali dibéer gi. Démb daal Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mu Sénégal, ci waxtaan wi mu sekk ak ay médias français, xamle na ci Réew mi Quotidien ni kon moom Emmanuel Macron ci boppam mujj gi bind na ko bataaxal mu nangu ni li xewoon ca camp Thiaroye ca 1944 boom gu ñaaw la bi nga xamante ne soldat yu France ñoo ko defoon ay tirailleurs sénégalais ak ñeneen ñu bawoo ci yeneen réewu Afrique. Li moo tax ci Walf Quotidien président Bassirou Diomaye Faye bëgg lépp daa di leer ci boom googee nga xamante ne amoon na ca Thiaroye. Yéenekaay bi duppee ko sax devoir de vérité bi nga xamante ne njiitu réew mi taxaw na ci tembe. Moom Bassirou Diomaye Faye ci L'info yéenekaay di wax dëgg yu wër pëng ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa France. Leetar bi nga xamante ne Emmanuel Macron moo ko bind ba ci sax toogaayu soldat français yi ci réew Sénégal, Diomaye ne loolee dees ñu ko mën a nangu te daañu ko càmbar. Diomaye ne loolee dees ñu ko mën a nangu te daañu ko xoolaat, ndax li France mënuta nangul beneen réew, Sénégal tamit du ko ko nangul, du ko nangul sax Chine, États-Unis ak kum mënti doon. Leneen li Sénégal nanguwut ba wane ko ci L'As Quotidien muy accord de pêche yi nga xamante ne moom la ñu sekkoon ak Union européenne ba ñu daal di koy dakkal. Démb nag mujj gi jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp gi àdduna ca ci ab ndaje ak taskatu xibaar yi, docteur Fatou Diouf, lu mu ci sulli moo di ni ci 10 milliards yi nga xamante ne Union européenne waroon na ko jox Sénégal, nee na 6 yu toftal genn wàlla képp la ci Sénégal jot ci diirub 5 at. Moom jëwriñ ji dikk na ci yeneen lajjite yi nga xamante ne accord bi am na ko, ba tax mu yëgle ni licence yu bees yi nga xamante ne war nañ ko joxe, marché national bi nag moo ciy doon priorité. Secteur privé bu Sénégal di sàkku tamit priorité ci Vox Populi ci marché yi nga xamante ne dañu koy joxe fii ci biir réew mi. Njiital Confédération nationale des employeurs di Adama Lam moo ni xamle, ndax nee na dootuñu nangu benn yoon ñu nekk ay sous-traitant ci seen biir réew. Réew Sénégal mi fas yéene lëmbataat ay contrat pétroleum daa di koy waxtaane waat. Loole bu yóbboo ñu tey ci, ndax L'Observateur mi ci sekk waxtaan ak Mamadou Faye, nekkoon directeur général bu Petrosen, moo ngay xamle ni laataa ñu cay yegg moom Sénégal faaw mu certifié li nga xamante ne moom mooy ay réserve am laataa ñu yegg ci négociation contrat. Amadou Hott négocier ak état ba doon candidat bu Sénégal ngir jiite Banque africaine de développement, bu ñu sukkandikoo ci lii Quotidien. Kàdduk Yacine Fall ci biir yéenekaay bi, jëwrin ju ñu dénk wàllu biti réew di xam ne ni kon candidature bi daal dina nekk li nga xamante ne moom mooy sukkali dendub Afrique. Naataangoom bu ñu dénk wàllub économie, coopération ak plan di Abdourahmane Sarr di ko ci feelu ne kon candidature bi moom nguur gi dina fexe ba mu nekk luy antu. L'Observateur xëy tamit di jàngat chance yi nga xamante ne moom Amadou Hott am na ko ngir mën a jiite BAD ci turub Sénégal. Ki war a jiite Assemblée nationale ak kër gi ne mu war a bindoo, loolu yëpp kon dina leer ci altine gi ñu dëgmal. Réew mi Quotidien, Vox Populi naka noonu Sud Quotidien di yëgle ni kon njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël na ci dogal ne kon altine gi ñu dëgmal 2 fan ci weeru décembre ci la 15eelu législature bi di amal seen ndaje bu njëkk. Ci biir ndaje boobee nga xamante ne ci la ñuy xam ana kan mooy war a jiite assemblée bi, commission yi ak ñoomi seen naka la war a bindoo. Waaye loolu yëpp enquête ma ngi ñuy xamal ni daal Ousmane Sonko moom rëdd na ay mbiram ba noppi. Waaye moom njiital Pastef, yéenekaay bi di ñu xamal ni tànneefam Mooy bàyyi Assemblée nationale wéy nekk ci primature. Assemblée bi ak ni mu bindoo te moo yéene kaay gis ni kon mooy wane ni géopolitique gi daal am na recomposition bu bees, ndax ñi ñu duppee ay parti historique moom tiim nañu seeni bàmmeel, lu ci mel ni PS, PDS, AFP, Rewmi, PIT, LDMPT, AJ, PADS ak ñeneen. Bu yóbboo ñu xoolaat seen doxalin, lu ko mooy moom daañu leen suul. Doxalinu daara yi ci Sénégal, Le Soleil yéene kaay duñu xamal ni moom la état bu Sénégal fas yéene xoolaat. Démb ci bëccëg bi nga xamante ne moom la ñu jagleel daara yi ci Sénégal, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wane na ci ay mbëbëtam. Sud Quotidien ne ko mbëbët yi bokk na ci li nga xamante ne moom lay waajal, muy assise yi nga xamante ne dañu koy jagleel daara yi. Ci biir yéenekaay groupe Sud Communication bi, njiitu réew mi ci boppam di ŋàññ métital ak yelwaan gi nga xamante ne dañu koy teg gone yi, te loolee dëppawul sax ak li nga xamante ne moom la daara ci boppam di laaj. Bassirou Diomaye Faye daal engagé wu na, bu ñu sukkandekoo ci Source A, ngir fexe kon ba njàngum daara bi gën a ñoŋ ci Sénégal. Ci réew mi People tey dikk nañu ci album bu njëkk bi nga xamante ne woykat bi di Amadeus daal dina koy fësal, ñu duppee ko Taarub Sénégal. La cay biir mbébétu artiste bi, jaar-jaaram lépp mu ngi ci biir yéenekaay bi. Ci biir Record ña ngay wax ci jongante bi war a dox diggante Al Nasser ak Damak ni ki tey ji, mu war a nekk kon jàkkaarloo bu métti diggante Habib Diallo ak Sadio Mané. Jàngeen jëf.
Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.